Judas Compaoré, Judas Compaoré, le plus grand traître de toute l'histoire générale du Sénégal. Xaj bu dee bi, moom moo nekk ci ginnaaw lettre Aba Boin bi. Ah, Aba Boin bi, Babouin bi nga xam ni moom tamit ñàkk jom, xaj bu dee bi, du nitu dara. Xanaa duñ lay defloo jëf yu bon salte yooyu sax nga bañ ci dugg. Ah, gën ci mbindeef, sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ni moom nañu yaakaar di ko dund, mu gënal ñu lépp fépp ñëpp. Waaw, ñu jiital ko saay suñu lépp, sallallahu alayhi wa sallam. Laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Waaw, gën ci mbindeef, ñu lay def loolu bon, yow saa nga ñëw naan danga koy gaaral quoi, di saaga islam. Xaj bu dee bi, yow nitu dara. Waaw, waaye yéen ñëpp a alku saawaay, yéen ñëpp saawaay mooy loolu. Waaw, alku ngeen def. Waaw, Judas Compaoré, yaa ñàkk jom, yaa ñàkk jom dëgg dëgg dëgg. Yow naka jamono bii nii yëpp saawaay, ah, li ngay toog kenn déggu la, naka yaa ngi nas ay pexe ànd seex tubaab yi. Waaw, ngeen bëgg faagaagal suñu njiit yi. Saa yéen a ngi nax seen bopp de, koopul mboq mënoo ko jëw. Waaw, réew mi fu mu toll nii, boo fi tekkee dara, ah, wala tubaab yi saa yi bàyyi la xel wala nangu géem ak yow sax saawaay, xoola Sonko moo tax. Waaye jaam bu bon bi, xaj bu dee bi, doo sax sénégalais. Waaw, ñu suturaal la Sénégal, saa yi defal la lu ne, amoo looy fayee Sénégal lu dul bëgg ko dugal ci kaw, ah, bëgg saa yi faagaagal Sénégal pour ñu indil ñu fi saawaay yeneen noonu Sénégal ñoo xam ne ñoo sax gën a yées Macky Sall. Billaay doo nitu dara, waaye pareel de, ci kaso wi nga jëm léegi léegi yàggatul. Waaw, loolu du politique, du Jomaay, du Sonko, du Pastef. Waaw, loolu xamal la justice Sénégal la. Waaw, te demande nationale populaire la. Waaw, demande de tous les Sénégalais, askanu Sénégal ñëpp saawaay ñoo ko soxla, muy justice. Waaw, plus de justice à double vitesse, ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Loolu mooy dagg Sénégal. Sàcc sàcc la, malfaiteur malfaiteur la. Fii ku fi def da nga lay yóbbu kaso. Gënoo leen booy yi nga xamante ni saa yi xoola ay gor nañ, ay erreur de jeunesse kese na ñuy def, sàcc ginaar wala sàcc yu ñàkk fayda, ñu dugal leen ci kaso bi, ñu fay def ay at. Xaj yu dee, yee ngeen di sàcc alalu askan wi, ah, quand même 2 ans, 2 ans, yow yaay baadoo la, 2 ans saa waay, nga sàcc ay milliards loo xam ni saa waay musul am ci histoire u Dakar. Bilaa yaa ñàkk jom. 2 ans nga tabax ci kër Saly valeur 1 milliard, ngay tabax fii Ndakaaru gën di kër, jënd fi say appartement, def ko ay prête-nom. Nga foog ni gaan, nga foog ni yaa gën a yeewu nit yi, dajale sa ay xarit, daf leen ay prête-nom, ngeen créer seen ay entreprise, ngay violer code marché public, di leen jox ay marché ci suuf nantema. Waaw, bu ko defee après ngeen dem séddoo. Bilaa yaa ñàkk jom, doo nitu dara. Ay boo yoo xam ni tekkiwuñu dara comme démb si ñun gaan ñuy am problème 1000 francs ak problème 100. Waaw, nga jël leen jox leen ay poste ñii saawaay, nga defal leen ay opportunité, ngay jaar ci suuf di leen jox ay marché, ay marché, ngeen di sàcc xaalisu Ndakaaru. Yéen ngeen foog yéen saa yéen a moom nit yi, wala ngeen foog da leen regal wala lan la. Te yow tàppet nga, buqat nga, regal nga, yow doo nitu dara. Waaw, saawaa ji ma lu ma naqadi rek mooy sénégalais yi nga xam da ngay alerté bay bëgg a dee. Lu ne wax naa ko, wër média yi, waaw, télévision, site internet, rajo, fépp saa ma taxaw fa wax ak askan bi ne bàyyi leen déglu musique jazz. Musique jazz arrangé wuñu te baaxul si ñun, daf ñuy lor. Mais malheureusement, waaw, rëccu dafay wees quoi. Fi ñuy demee ba xam ni musique jazz naka te baaxul, muy xeewi yow gaama la sum waay xama. Oh, billaay wallaay, saa ay àq bi nii dalagu la de yow, àq bi dalagu la yow, àqu war bi nga def nii saa waay, garmi bi, gor mi mu sell mi, ah, ki nga xam ne askanu Sénégal da ko yàgg yaakaar, mu am ngor, am kóllëre, nekk góor yàlla, champion, bëgg Sénégal, gore, dëggu nag Sénégal. Yow nga war ko saa waay bëccëg na rek kàmb di fen naan ay xawma sama doom day di muboo ni nga mës a mel nax, mosoo bëgg kenn. Loolu yàgg naa ko wax sénégalais yi, mosoo bëgg kenn, say doom sax bëggoo leen. Xaw ma dëmm nga, xaw ma ba nitu dara. Waaw.
Ay dem si tubaab yi nga wax leen saa waay xoola ñun xoola seen yi fiy def nii ñoo leen ëpp information fuuf. Ñun lanceur d'alerte yi rek ñoo leen ëpp information. Asamaan ak suñu nguur gi. Nguur gi xoola gars yi nii ay champion nañ, ay capot nañ, ay borom bopp nañ. Nee naa la nguur gi nii xoola baatin bi leeg saa waay xoola moo ëpp doole 100 000 yoon te mënoo leen ko comprendre. Asamaan ak zaahir bi xam nañ leen yéen ñëpp, association malfaiteur bi ay Macky Sall ak ñi si jàppoon sàcc alalu réew mi di teg seen dil ci suuf nantement lépp xam nañ ñu mu demee. Ba si yow xaalis yi nga sàcc saa waay xoola ñëpp ñu nga jox, ñëpp ñu nga jot a jox saa yi si li nga sàcc lépp saa waay xoola dossier yëpp mi ngi si table premier ministre, mi ngi si table président. Incha allah rabbi justice bu bees baa ngi ñëw. Waaw, te demande bi moom saa waay xoola demande populaire nationale la. Waaw, temps yii passé sax ñu ngi ko doon lancé président mooy mu yóbbul ñu délégation spéciale ville de Dakar. Waaw, yow waratoo continuer saa waay, yow da nga war a wàcc. Waaw, yow da nga war a wàcc, yow nga war a wàcc nga da ngay mubboo ni nga mën a men, da nga réew ba dof ba pare naa fekk nga doo nitu dara, tàppet nga, regal nga, buqat nga. Mais looy mubboo Abba Boin? Yow bu dee dëgg la si yow, dëgg la sa bopp nga bind li ngay bind wala boog. Te pourtant man nii laa ko xalaatee woon. Dem leen tiggaal seen ngeen déglu samay waxu samedi bi may wax noonu, nii laa ko xalaatee woon. Waaw, parce que mercredi xaw ma jeudi jaar ngeen si benn presse écrite wax fa genre wax yooyu noonu xam nga, mais tàppet nga doo assumer. Waaye Abba Boin bi nga mubboo rek saa waay moo ñàkk fayda, parce que moom sax moom saa waay wax na sax ñu bëri saa waay ne non non kii nekkul moom moo bind lii. Waaw, parce que moom gars mosuñu ko xamee lii quoi, mais mu ñàkk fayda ndax alalu àdduna booy ah nga koy mubboo yow mu alku bii nii saa waay. Compaoré, Compaoré sa bës a ngi ñëw de. Lii nii yëpp saa waay xoolal lancement la, yow sa film a ngi ñëw. Barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barki Maulana Cheikh Ibrahim, barki Cheikhou Tidiane, si barki ifadatika min kay leegay xaatati nuril muntal sam. Gis nga saa waay xoola lancement yi mooy daw nii. Waaw, ak bi si nga bés bu la dalee yow saa waay xoola non yow pare nga si mim réew, xanaa nga dellu say mbokk yow, say mbokk yooyu noonu xanaa ngeen buub seen kii saa waay xoola wanteer li ngeen fi jot a am saa waay xoola. Waaw, ngeen buub seen bagage dellu seen cosaan, seen dëkk cosaan. Waaw, parce que yow da ngay yàq sax deru Sénégal ak deru sénégalais. Soxlawuñu sa xeet ak sa genre yi nii, ay naafeq ngeen, amoo leen ngor, amoo leen kóllëre, amoo leen valeur, baaxoo leen, santoo leen yàlla. Waaw, ni ngeen mën a mel doo leen ay nitu dara. Waaw, ay jaam ngeen gi amal la sumuwaay xaj yu deey naan da ngeen di dem gaan saay ah ay tubaab yu ñuul ngeen, ngeen di ñëw ànd ak tubaab yi pour lan? Ay coup d'état ah, ay mene mene ah, ay rey ah, rey suñuy dirigeant. Dina leer saay bu yaboo nga pare de, bu yaboo nga pare te fépp foo munti daw saawaay, parce que xam nañ la, xam nañ la. Waaw, yaa ngi sóoraale sax daw daw génneewu la si de. Voilà, boo dewee mandat d'arrêt international mi ngi fi ak mandat d'amener day gën a metti si yow. Yàq jom doo nitu dara. Sénégalais yi nag fi may daanalee na seen xel dal, justice dina am. Waaw, suñu njiit yi temps yi nii yëpp ñu ngi lijjanti xaalis Sénégal di ko saytu. Xaalis Sénégal foofu fu mu dugg ak ñëpp ñu laaleex alalu askan wi lépp xam nañ ñu mu demee, ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, ñoom ñëpp xam nañ leen, képp ku musa laal alalu askan wi ba si ñu gën a waye waye ba si waye waye yi sax ñuy sant ay sale boulot yu ndaw sax ñoom ñëpp saawaay xoola yoon xam na. Waaw, yu état Sénégal xam na lépp nu mu demee, na seen xel dal, justice dina am incha allah rabbi si ñëpp nag. Gars yi duñ bàyyi benn malfaiteur incha allah rabbi. Waaw, te ñoom bu ñu bàyyee benn malfaiteur sax ñun dañuy génn dénoncer na leen haute trahison la, te ñoom loolu ñoom duñ ko nangu parce que duñ nangu ñàkk seen crédibilité si ay malfaiteurs yi nii. Waaw, Sénégal nag nañ gën a yeewu, ubbi xel yi. Tubaab yi li ñu def Côte d'Ivoire moom nañ fi bëgg a def. Comparé bi nañ mubboo moom mu mubboo Abba Boin bi ñu bëggoon fi créer guerre des religions. Waaw, mais alhamdulilah macha allah, yàlla rëbb na ku yee fitna. Ñoom seetaan leen rek, nañ ñëw dugal seen bopp si fitna bu amul fenn. Waaw, fi dëkku teraanga la, dëkku jàmm ak salaam. Ngeen xamoo leen dëkk bi lan nañ ko bootee, ngeen naan da ngeen fiy jéem a indi yenn yi ah. Gars yi nañ yeewu, tubaab bi dañ ñàkk jom te duñ bàyyi mu sedd. Fii ak si kanam dinañ jéem yeneen i pexe, yeneen i pexe pour maanaam fii ak ay quelques mois sax dinañ fi jéem a indi ay événement guinéen, événement ndreñ. Waaw, Nañ def le tout, xëy na jéem a faagaagal sénégalais pour après population bi ñenn ñu jug naan dañuy dem Ghana, waaw, song yeneen ndreñ yi pour def fi événement ndreñ. Loolu yëpp saa waay xoola pour après coup d'état. Coup d'état ñoom nañ bëgg. Waaw, parce que pétrole beex ressources naturelles sénégalaises moom nañ teg bët. Te ba léegi ñoom mënuñu nangu que ni maanaam ñun am nañ souveraineté te koom-koomu réew mi lépp dina dellu ci askan wi. Ñoom loolu nañ mënta digérer. Voilà. Waaw, mooy saay-saay yu bon yi niveau international ñoom ñëpp nax. Waaw, bu ñu la ne France yi nga ni français, OTAN, OTAN laa lay tegal nii. Ñoom ñëpp ay saay-saay yu bon yi, ñoom ñëpp dajale koo teg ñu bët. Moo tax xoola nañ def solidarité ak bloc populaire suñu biir. Waaw, di saxal jàmm ak salaam si réew mi, réew mi bañ a am fitna, bañ a tàq. Nañu gën a sàmm, gën a aar suñu projet bi ak suñu ay dirigeant. Waaw, loolu mooy dil bi te mooy yoon. Bu kenn doon ngaaxa saawaay di songu kenn wala di jug di dem di def ay coow, lépp ñoom la. Ñu ngi si ay sabotage saawaay ak si ay tentative sabotage. Waaw, loolu moo message bi, nañ si bàyyi xel. Ah waaw, li xew Côte d'Ivoire yàlla bu mu mës a am Sénégal, incha Allah rabbi. Suñu nguur bi jub jubal jubanti, yàlla na doxal gàtt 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 60 ans projet bi yàlla na développé Sénégal saa waay xoola ba dootul sa amati opposition si barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, suñu njiit yi yàlla leen yàlla sàmm, aar leen, làq leen fu yàq yeggul, musal leen si pexe noon yi ak pexe yàqkat yu bon, saay-saay seytaane yi nii. Waaw kañ laa mi ñu askan wi noonu naa fekk yi. Ah waaw, tos muy but but yi si dëgg ak si jàmm ak salaam. Ñebe Compaoré nekkal nit nga bañ xaaral rek.